وارزقنا فضله من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان، وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والضلالة والطغيان، ونبهنا قبل المنايا أن من القفلة
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di ziar, di leen baalu àq, di leen nuyu bu baax. Waaw, di leen wax ne tey jii ñu ngi fii ci Géejawaay, deux boulangeries, cité urbanisme. Waaw, di def safar gi nga xam ne moom lañ daan def chaque année, ànd koog jaamu Yàlla yeeg, waaw, ak njabootu, waaw, maam borom Touba gi, comme ni nga ko daan defee rek, comme ni nga ko faral di waxee, mooy kooku ay ndogu. Tey nag safar gee aye, waaw, ñu ngi nii ci safar gi. Waaw, comme ni ngeen ko gisee rek, ñi ngi togg bernde yi. Waaw, jigéen ñaa ngi ci waañ bi. Xam naa bu ko defee rek ñi daal di dem ci waañ bi, daal di leen, waaw, daal di leen di gis. Waaw, bu ko defee, waaw, ñi ngi nii, waaw, waañ baa nekk nii, ñii ñi ngi ci bisaab bi, waaw, ñee ñi ngi ci ceebu ginaar gi, ñii ñi ngi ci mbaxal mi. Bu ko defee ñi xool mbaxal mi. Waaw, sëriñ a ngi nii di yëngal mbaxal mi. Waaw, sëriñ, ñu ngi lay ziar bu baax, di la baalu àq.
Maa ngi lay ziar, di la baalu àq, di baal ñëpp àq, di ziar ñëpp. Waaw, di wax ne déwénati, fekkee déwén. Di ñaan Yàlla, Yàlla ñu ko Yàlla teggee ay ati ati at. Di nuyu bu baax waa Castor TV, di suñu mbokk, di suñu xarit. Ku na xam ne temps ni mu chéré ak fi réew mi toll, nga xamante ne ni gars yi business nañ tal wut xaalis, mais moom lépp daf koo jël oyofal oyofal boppam te oyoful. Te nit moom, Yàlla nee na boo wàccee sa bopp rek, Yàlla wàccee la, Yàlla aj sa daraja. Kon donc moom dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla guddal fanam, dem ba mu nekk télé bu mu moomul boppam ak rajo boo xamante ne nii képp ku soxla vidéo wala lu mu munti doon ci moom lay ñëw. Jaajëf Daouda, ñun kontaan nañ bu baax, parce que jullit moom lii rek la mënal moromam. Nga xewle dara am te ndax nit ñaa ngi fii nii ci biir Sénégal fii di def loo xamante ne lu bon la, ñu koy filmer di ko génnee, rawatina loo xamante ni mbiru Yàlla la, mbiru Yàlla la. Ñu moom mu ñëw tey di ñu ko filmer ci gratuitement. Ku ne xam na ne déplacement ni mu chéré ak temps bi, réseau beeg yooyu, lu mu gàtt gàtt di nga joxe 200 wala 250 000, mais moom dafa jël lépp ne maa ko def ci sama participation ci safar.
Ok sëriñ, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la di kontaan, am contentement bu baax. Bu ko defee kii mooy ñi dem ci présidente, moom mi nga xam ne moom mooy présidente. Waaw, moom moo ñu jiite ñun ñëpp. Bu ko defee ñi daal di koy gis, laaj ko li nga xam ne ak li nga xam ne moom la mbébét ci bés bi ak bés bi ni muy doxee. Soxna Kiné, ñu ngi lay ziar, présidente.
Waaw, maa ngi delloo ziar, di wax bisimilah rahmaani rahim, asalaamaaleykum, di nuyu ñëpp, di màggal ñëpp, di sargal ñëpp, di wax liggéeyal Serigne Touba rek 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 moo ñu ñor. Bés bi moo ñu ñor. Danañ màggal, dinañ gàmmu, dinañ burdu, dinañ def lépp, dinañ def ndogu. Waaw, fi ne nii nag màggal a jot, ngi safar, di ko fas yéene def, di ko jox jaamu Yàlla yi. Dara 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 soxlawuñ ko ci, bëgguñu ko ci. Dañ koy def rek ngir liggéeyal Serigne Touba, ngir jox ko jaamu Yàlla yi, ñëpp xewlu, affaire bi neex. Maa ngi ci ànd ak nag samay ñëpp. Man jëluma présidente bi rek di ko mbubboo wala dara, damaa ànd ak sama waa koñ, ñun ñëpp ñu jàpp ci, kenn ku nekk indi li nga am, ñu booleeg li ñu suñu yaay yi jox ak suñu papa yi. Wax dëgg Yàlla, ñu safar ko, macha Allah, Serigne Touba defal bisam. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm.
Ok, ñu ngi lay jaajëfal présidente. Moom mooy ki nga xam ne mooy soxna Kiné, moom moo jiite mbooloo mii nga xam ne ñooy def ci bu weeru koor jotee ñi def ay ndogu joxe, bu safar jotee ñi togg ay bernde joxe, bu gàmm jotee ñi tàmm benn buddu ci gàmm, comme ni nga xam ne weeru gàmm gaa ngi nii di ñëw. Di leen lancé waale, di leen wax ne ñoo ngi nii, incha Allahu rabbi dinañ jàpp benn jour ci 10 burdu yëpp, ànd ceeg imam Ahmad Dame Kebe daal di koy def. Léegi bu ko defee ñi ngi dem ci ceebu ginaar gi. Waaw, soxna Suwaadoo géré ceebu ginaar bi. Waaw, moom mi ngi ci ginaar gi. Waaw, bu ko defee ñi daal di gis Suwaadu, daal di koy laaj. Waaw, Suwaadu, ñu ngi lay ziar bu baax, di la baalu àq.
Loolu ziar Baye Mar, maa lay ziar, ziar groupe bi yëpp, groupe bi safar nekk nii si waañ bi, liggéeyal sëñ Touba rek moo ñu ñor.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, lépp sëñ Touba.
Waaw, mais Suwaadu
suñu safar fas yéene dem Touba, ilaa Touba rek.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Mais Suwaadu, dafa mel ni yow yaa géré wàllu ginaar gi quoi, ceebu ginaar gi.
Ceebu ginaar gi.
Waaw, Waaw, lu tax waa groupe bi taamu la ci, bàyyi la ak bool bi ak ginaar gi?
maa koy ruq ba mu nooy.
Suwaadu, bu leen faale, bismillah.
Dañoo xam ne cumaara damm sama loxo rek, ñu jox ma kii bi.
Wallaay ndeysaan.
Mana bi.
Wallaay ndeysaan.
Kese nag.
Waaw, ah, léegi nag yaa ngi ci ceebu ginaar gi, ba lépp baax na rek, macha Allah.
Lépp baax na, saaf naa samay ginaar ba pare. Mi ngi nii.
Waaw, lii de xonk na moom, macha Allah. Waaw, macha Allah. Léegi ñu ngi lay ziar bu baax, di la wax ne kon looy wax ci waa groupe bi ak looy annoncé rek ak mbooloo mi.
Kontaan ci ñoom, seen liggéey rafet na, seen taxawaay rafet na, macha Allah, mention spéciale.
Waa ñu dem tuuti xaar ceeb yi boy boy yi ki nii baax ñu ñëwaat.
Wallaay ndeysaan, ak Saadu, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Bu ko defee ñi daal di gis suñu yaay yi, ñi daal di ñëw ci ñi nga xam ne ñoom ñoo géle waa lu sedd li. Waaw, ñoom ñooy def ci yu sedd yi, ànd koog soxna yu baax yi. Bu ko defee soxna Dieyna, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la baalu àq.
Delloo ziar.
Waaw, di la wax ne ah yow daa mel ni yaa féetewoo yu sedd yi.
Waa ñun ñoo nekk ci jus bi, ñu ngi commencé ci bisaab bi, yeneen yi pareegul. Ci kanam xam naa ñu ñëw ci yeneen jus yi rek.
Ah ok, waaw soxna, ñu ngi lay ziar bu baax. Wax dëgg Yàlla yéen am ngeen taxawaay, dañ leen a war a ñaanal, ndax ñoom wax dëgg Yàlla kenn woowu leen, kenn defu leen dara. Ñoom ñoo gis xam ne ñun ñii dañuy togg ay berne di joxe, ñi ne xaaral ñi ñëw joxe berne yi, ñi ne xaaral ñu ñëw def ci bésu sëñ Touba gi. Waaye loolu ak sëñ beeg yëpp dina leen ko fay, ndax li ñuy def yëpp pour amul mburit amul tiijaan. Ñoom ñi ngay gis ñii ay tiijaan lañ, ñii ay mburit lañ. Waaw, moo lay wan ne yoon bi daal loolu yooyu yëpp amu ci solo. Bu ko defee incha allah ñu laaj soxna si rek. Soxna si, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Waaw, di la wax ne ah yaa ngi ci yu sedd yi, lan ngay wax waa groupe beeg ñoom seen?
Waaw, ñu ngi ci yu sedd yi ngir lépp rek ngir sëñ bi rek moo ñu ñor. Yal na Yàlla mottali yéene bi ci barke.
Amiin yaa rabbal alamin. Ñu ngi lay ziar bu baax. Bu ko defee soxna ñi ne ñu ngi lay ziar bu baax, di la wax ne yaa ngi ci affaire di tëj de.
Waaw, ñu ngi nii rek di préparer sama sëñ Touba bu dem màggal incha allah rek. Màggal ak moo ñëwee incha allah dañ koy def.
Ok, jërëjëf soxna. Léegi bu ko defee suñu yaay yi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci koñ bi, nga xam ne ñoom lépp lu ñu def rek dañ ñu siy dooleel. Waaw, ñoom ñi ngi nii. Waaw, ñi ñoom ñi nga xam ne lu ñu mënti xewle rek ñoom ñoo koy gérer. Bu ko defee ñi gis suñu yaay tante maam mu daal di ciy sànni ay kàddu. Ñoom ñooy suñuy yaay, ñooy yaayu groupe bi. Bu safar jotee ñoom la ñuy àndal, bu gàmm jotee ñoom la ñuy àndal, bu weeru koor jotee ñoom la ñuy àndal. Léegi ñu jox leen ñi sànni ci ay kàddu. Waaw yaay booy, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi leen di delloo ziar. Ah, di leen waxal ne waa Touba ñoo aye ren. Ñoo aye ñu def safar. Safar bi nag dañ ko def pour jaamu Yàlla. Waaw, ku jot rek lekk, amul xaajee amul seen, ñëpp si biir. Yaa nañ ko yàgg di def, yàgg kaa teewe, yàgg kaa fekke si barke Seydina Mouhamed sanga bu tedd bi. Waaw, ñi daal ñoo ngi defar daal ba mu baax. Waaw, bu Tiwaawoon jotee it ñu aye rek comme noonu rek. Waaw, defar suñu gàmmu, defar ba mu baax daal. Waaw, éviter ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Ren murid yi aye, semaine bi dellu see tijaan yi aye. Waaw, nun ay tijaan lañu, waaye nag dañuy ànd ak murid yi ba jeex tàkk. Bu gàmmu jotee it nu àndaat ak murid yi ba jeex tàkk. Yal na Yàlla jàppale nu, Yàlla defal.
Mais yaay booy, li ma lay posé mooy comme ni nga ko waxee rek, yow mii tiijaan nga, mais yaa ngi ànd ak mburit yi di def lii ànd kook ñoom. Mais jàmm jooju noonu lu muy def ci yéen, bu safar jotee ngeen ànd ak mburit yeeg tiijaan yi jaxasoo, bu weeru gàmm jotee aussi ngeen ànd ak mburit yeeg tiijaan yi jaxasoo, léegi yéen bànneex googu lu muy def ci yéen?
Sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Xam nga ñëpp benn lañu. Sëñ Touba am maam Alaaji Malick, ñëpp benn la. Ñoo bokk seen maam, ñoo bokk seen lépp. Kon nag nun bu ñu àndul ak ñoom, waruñu leen la xaajaale te waruñu leen la féewaale, parce que ñoom ñëpp benn lañ sa Yàlla. Te Yàlla moo fi indi doomu aadama yëpp, saaka murit, saaka tiijaan, saaka xaadir, saaka li kii laayeen. Kon nag amul xaajee, amul seen. Ñi la xaajee nag dañoo xamul rek, waaye bu ñu xamoon du ñu xaajee, parce que ñëpp a benn lañ. Tey jii noo murid yi ànd ba gàmmu gi ñëwee noo murid yi ñooy àndaat. Waaw, ndax ñun ñëpp benn lañ te noo dëkk. Murid kenn mënu la xàmmee murid ak tiijaan, parce que ñun ñëpp benn lañ. Tey jii ki ne murid la, man tiijaan laa, sama yére yi may sol moo ma koy ñawal. Kon amul xaajee waroo am si diggante bi. Kon nag yal nañu Yàlla dolli jàmm, barke yonante bi.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Suñu yaay ju baax la moom, wax dëgg Yàlla day yëkkati alalam def ci, yëkkati dooleem def ci. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Bu ko defee ñi ziar yaay suñu beneen yaay nga xam ne ñun ñëpp ay dëkkandoo lañ, mu di temps awa. Ñu ngi lay ziar bu baax yaay.
Ok, ñu ngi delloo ziar, ñu leen di nuyu, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla bisu tey bii lii ñu bokk tey jii def ko, Yàlla nañ ko teew ay déwén yu bëri. Yàlla yokk xéewal gi, yokk wërsëg wi. Aji ñi jiitu ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla yërëm te yeexe ñu. Yàlla na seen dëkkuwaay nekk àjjana ci daraja yonant bi, waaw.
Waaw yaay booy, ñi lay laaj nag di la wax ne ah comme mbooloo mi ak association bi ni mel nii, nga xam ne ay mburit ak ay tiijaan ñoo ko sekk ak ay laayeen, bépp jullit rek boo xamante ne yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah yaa ngi ci biir. Ñi lay wax yow loo ñuy conseillé ak nan nga gisee mouvement bi?
Xanaa mouvement bi ni ngeen ko commencé rek, continuer leen ko noonu.
Ndax ñun ñëpp benn lañu. Ñoo dëkk, ngeen nekk suñuy doom yu baax, yu jullite, fonk ñu, teg ñu place, te may ñu cër. Kon nag loo leen xewle dañ cee war a ànd ak yéen ba ñuy jeex, parce que murit ak tiijaan, laayeen, xaadir, ñun ñëpp benn lañu. Ñun ñëpp ñoo yem fa Yàlla. Te tey jii murit yi ñoo aye, te ñoom li ñu santaane mooy ñun ñëpp ñu bokk nekk benn. Loolu la ñu santaane, sëriñ bi loolu la santaane, te ci loolu la ñuy dox. Ñun ñëpp benn lañu, amul xaaje, amul seen. Di leen ñaanal Yàlla rek, yàlla nañ ko yàgg a taxawee, Yàlla yokk wërsëg wi, yokk man gi ci daraja yonent bi.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax suñu yaay booy. Léegi xam naa bu ko defee rek ñi daal di gis, waaw, suñu, waaw, yaay borom kër gi. Bu ko defee moom suñu yaay Adja, bu ko defee mu daal di ciy joxe kàddoom ak lan lay conseiller mouvement bi. Yaay booy, yaay Adja, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi leen di delloo ziar.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu wér, di la wax ne nan nga ko gisee mouvement bi ak ni muy doxee lépp ñu koy defee sa kër, ñu lay laaj naka nga ko gisee ak loo ñuy conseillé.
Xanaa sant Yàlla, julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sama ñaari waajur, di sant seen papa Mansour, di ko sant bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax li mu nangu bokk lépp te lépp benn la, ndax diggante murit ak tiijaan, ah, doomu bàjjen ak doomu nijaay la. Sama papa ma nga Daaru Salaam ñu tëral, moom papaam ma nga maam Abdou Aziz moo ko denc. Kon nga xam ne lépp benn la. Ma dëkk ak ñoom tante maam, tan Awa, tan Ndey Njaay, ñoom ñëpp ci koñ bi. Ñëpp ci koñ bi, bàyyiwuma kenn. Ku lim rek day juum. Waaw, da ngay tudd fa nga war a tuddee rek. Yàlla def nag ñu bokk lépp. Waaw, xale yi toog fii xalaat affaire bi mu rafet lool. Ñu bokk ndey bokk baay, ndax lépp benn la. Biñ ko xalaatee ñu commencé ko di ko def ci benn benn benn. Waaw, Suwaado, Mami, Kiné Diallo, ñoom ñëpp ñu nekk seeni góor. Ah, ñoom Thierno, Baye Mar, ñoom Serigne, ñoom ñëpp xale yëpp. Ah, ñoom Laat, Xaadim Cuun, Xaadim Cuun lii ci Xaadim Cuun la jóge. Wax dëgg Yàlla, ñu toog rek ñu daal di dugg ci seen atelier, daal di koy xalaat. Moo tax nga xam ne àddina moom loo gis rek ndànk-ndànk la. Bu ndànk-ndànk dañuy dem ba di daaneel fii nag, di def loo xam ne maara day taali ci barki Seydina Muhammad. Yàlla may ñu nag ñu fekkee lépp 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 lépp. Ñuy sant Yàlla, di julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñuy waajur delluwaat. Dégg nga, bésu safar la ñuy ñaanal Ndey Jeng mi nga xam ne moo fi jóge ci cité bii, doonoon suñu naataangoo, yal na yaxam ya sedd ca àllaaxira ci barke Seydina Muhammad, ndax doomam moo jàkkaarloog ñun. Ñu ngi koy ñaanal Umu Kan, di ko naanal ñëpp ñu fi jóge ba Papa Tall barki Dembo Njaay, Seex Saar, bàyyiwuñu kenn. Bépp mbooloo bu nekk ci cité urbanisme, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na suuf oyof seen kaw. Ñun ñu fi bàyyi ñu yàgg fi lool, di leen ñaanal ci darajey yonent bi. Seen njaboot nag ñuy ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu teg ci ñoom loxo ba fa ñu bëgg a yegg, yal na leen fa Yàlla yeggale ci darajey yonent bi, ci barke alxuraanu karim. Yal na Yàlla teg seen njaboot gi loxo, ñu jaar ci yoonu siraatal mustaqim yi nga xam ne ñoo seen yaay ñoo ko daan bokk. Ndax ñu ngi woon fii ci ginnaaw cité urbanisme, nekk ci jàkka ji, ci jumaa ji, di ci liggéeyal Yàlla suñu borom, di def conférence, di def lépp, te seeni waajur yooyu yëpp ñoo ci jiitu woon nekk ak ñun. Kon nag dañ leen di ñaanal Yàlla na ci bésu safar gii, Yàlla na suuf sedd seen kaw ci darajey yonent bi. Ñu yàgg feek seeni njaboot ba ñoom ñu jaar ci yoonu siraatal mustaxima, ñu yàgg di leen ñaanal lool ci barke alxuraan, ci darajey Seydina Muhammad. Yàlla mën na ko nag, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Te yéen ma di leen ñaanal, ay xale ngeen, ngeen jaar ci yoonu siraatal mustaxima di ko def, di xool ci mbirum suñu borom. Kenn ku ci nekk li ngay liggéey, Yàlla na ci suñu borom Yàlla teg loxo. Yàlla na leen Yàlla lafal cat, te suñu borom jàppale leen, suñu borom aar leen, taxawu leen ci barke alxuraanu karim. Ñoom Cerno ñëpp, bàyyiwuma kenn, Xaadim Cuun, ngeen dund ba lépp augmenté. Ki ne Jàllo, ah, Suwaado, ñoom ñëpp samay doom lañu. Lu ne laay waxanteeg ñoom, lu ne laay siyaanteeg ñoom. Waaw, may ñaanal sama doom ji nag, ah, di jay na ba yal na ko Yàlla taxaw, këyitam yi leer ni balu fetal ci darajey yonent bi.
Léegi yaay booy, ñi lay wax ne, ah, comme nag, comme ni affaire yi demee, wax dëgg Yàlla, yàlla na Yàlla nangu ñaan gi. Waaw, mais ñi lay wax tamit, ñun kii nga wax nii comme muy Daouda, nga xam ne chaque ba ñu tàmbalee ba léegi bàyyiwuñ. Waaw, ñi leen wax ne ngeen ñaanalal ñu ko, nga xam ne Castor TV bi day dem ba nekk télé, ñu koy dégg fu ne, ndax ba ñu commencé di door lii, comme ni nga ko waxee, ñu ngi ko commencé ci benn benn, waaye boobu ba léegi mi ngi yokk, yokkute lañ ci gis, te boobu ba léegi mi ngi ànd ak ñun. Di leen wax ne ngeen ñaanalal ñu ko, ak lan ngeen koy wax?
Dañ koy ñaanal, di ko wax ne ko ndaw la, di ko ne lépp lu am ci àddina suñu borom moo tax.
Di ko ñaanal yaayam ji tëdd àllaaxira, yàlla na suuf oyof ci kawam. Di xam ne xale boo xamante ne lu ñoo dëkk ak moom ci koñ bi, ñu yar ko. Mu nekk xale boo xam ne macha Allah, xale bi macha Allah, yàlla na Yàlla teg ci moom loxo ak bépp mbooloo moromam yi mu nekkal ci cité bii, ci darajay yonent bi, ci barke alxuraan, ci barke bés yu tedd yi. Yàlla mi aar nag tey jàpp tele tey taxawu, ndax taalibe Cheikh la. Kon nag yàlla na ko Yàlla aaral boppam te taxawu ko, suñu borom dooleel ko, kattanal ko ci darajay yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla mën na ko, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko ko Yàlla defal. Liggéeyam bii nag yàlla na ko Yàlla yokk mu ful lool ba mu am fu nekk mu di ko dégg ci darajey yonent bi, ci barke alxuraanu karim. Ndagam ñun ñoo ko yar Kastoor te xam ko fii ñu nekk. Yàlla na ko Yàlla may soxna su baax, di ko déggal, di ko teral, di ko jàppale ak rakkam yi ak bépp bépp ay njabootam ak papaam, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaan.
Ah, macha Allah, Daouda, comme ni nga ko déggee, dañ lay bañ a catu, waaye daanaka suñu yaay yëpp.
Gërëm Xaadim Cuun nag.
Waaw, bu ko defee nag, bu ko defee fa lañ jëm nii sax, waaw, fa lañ jëm ci place am, donte góor ñi fa lañ ne. Léegi nag bu ko defee ñi daal di gis ñoom waa góor ñi, góoru safar gi, ñoom ñi ngi fii toog. Bu ko defee ci atelier bi, bu ko defee nag ñi daal di fay dem gis ñoom Xaadim Cuun ak ñi ngi noonu. Comme bu ko defee, waaw, bernde yi daal dinañ koy séddale jaamu Yàlla yi. Waaw, esa yi fi mu ne nii moom ñëpp a ngi baax, macha Allah. Joxe na ceebu ginaar yi ak mbaxal yi, ñëpp bég nañ, joxe yu sedd yi. Léegi nag puuj paaj, waaw, léegi nag ñu ngi ci café gi. Café gaa ngi nii te ñu ngi dem seeti ki nga xam ne moo seeg café gi, mu di Ibulaahi Ibdullaahi lañ jëm. Mi ngi nii, moom moo yor wàllu café gi di ko jox jaam yi, te niñ ko yoree, ni mu ko yoree fii nii, noonu la ko yoree ca Touba. Waaw, noonu la fa yoree ab dal, waaw, yor fa ab dal di fa joxe café gi nii yu nekk ci waañ bi. Léegi ñu dem ci Ibulaay laaj ko. Bu ko defee, Cheikh Ibulaay, ñu ngi lay ziar.
Waaw, da lay ziar Baye, maa lay ziar na kay tey, da lay ziar bu wér.
Waaw, léegi Ibulaay, yow joxe na ñu sedd yi ba pare, léegi nag café gi nii yaa ko géré. Léegi ñi lay wax ne noo gisee mouvement bi ak lii ngay def nii, ban amour nga ciy am ak sa saa boo koy def?
Waaw, xanaa sant Yàlla rek. Bi ñu ko defee daaw, fekkewaat ko déwén, loolu rek jar naa sant Yàlla. Ndax tey jii am na ñu ko fekke woon, am na ñu fi fekkoon heure bii daaw, te ren fekku leen fi.
Wallaay ndeysaan.
Tey bu la Yàlla dimbalee ba nga def ko ren, déwén fekkaat la fi, kon ak cant rek nga ciy def. Te lii daa bokk ci mandargay cant.
Wallaay ndeysaan.
Ak cant moom bernde, bernde rendi.
Wallaay.
Waaw, ba ñu jëfee cant gi ci wax, jëfee nañu ko. Dajale nañ suñuy dërëm ak suñuy fukki dërëm, togg suñuy bernde, togg suñu ñaari palaa, def ceeb, def mbaxal. Xam nga mu yaatu loolu, ñu jox ko jaamu Yàlla yi, te ñu xam li Yàlla digle ci joxe ñam. Kon ñoo ngi ciy santaat bu wér, tey wax ni gaay ànd bi rafet na, nii ñu ko doxalee rafet na. Kenn xamul ku ci joxe 100 francs, kenn xamul ku ci joxe 1 million, te lépp a rafet. Ndax xam naa ni ñun ñi ko dajale sax, ñun ñi jëf-jëf ji, daanaka nit ñi ko ñi ñu ko jox ñooñu ci ëppale, te loolu Yàlla rek lañ ci wut. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla mu fayal ñu boppam, tey ñaan Yàlla mu teel ñu sunu ànd bi ba chaque année ñu gën di ko mën. Ni ñu koy defee ci ndogu yi, di ko defee ci burdu bi, bu gàmmu jotee noonu lañ koy defee ci safar gi. Kon ñoo ngi santaat Yàlla bu wér. Te li ci gën a yéeme mooy safar gi tey daanaka tijaan yi ci ëpp murid yi. Waaw, kon loolu tawféex la. Kon ñoo ngi ciy santaat Yàlla bu wér. Waaw, jaayeen jëf.
Ok, ñu ngi lay jaajëfal. Kooku mooy Ibbullahi, moom moo géré wàll bi nga xam ne moo yor café gi, te nii la ko yoree waañ bi, nii la ko yoree ca Touba. Waaw, di ko def ca Jannatul Maxwa. Waaw, nga xam ne cheikh bi moo leen joxoon ndigal li, ñoom ñu nekk di ko dawal. Léegi bu ko defee ñu daal di wër cargaan, moom ci membre groupe bi la bokk. Waaw, ñoom ci membre groupe bi la bokk, di doxal comme ni ko gars yëpp di doxee. Waaw, moom suba ba léegi mi ngi woon ci affaire yi, tey xëyut ndeysaan. Waaw, léegi nag bu ko defee ñi ziar ko bu baax. Waaw, xaaj cargaan, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo siyaare, Baye Mar, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax.
Waaw, léegi di wax ne cargaan, noo gisee mouvement bi ak ban mbégte nga ci am tey jii nii, ak ni nga gisee gaay yeeg yëpp ñu nekk ci liggéeyu sëriñ bi?
Waaw, sant rek, sant rek, ndax bis bi moom day bis bi wane ni Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ndax initiative bi gars yi def wane na ni Sénégal daal jeunes yëpp bu ñu doon taxawoo nii seen quartier yi, waaw, dina gën a rafet. Ndax taalibe seex yeeg taalibe murid yi, fu ñu àndee di def safar, di def burdu, di def joxe ndogu, di ko def saa bu ne. Bii mooy deuxième édition bi, dafa mel ni si ren suñ si demaatee ren mu demee nii gën a yokk, gën a neex. Waaw, ñu waaw, dañ koy rafetlu daal fii si corniche bi, nga xam ni place suñ Xaadim fii, seen sa waajur bu jigéen it ñoom jàpp ci, soxna yi ñoom ñëpp jàpp ci, mu rafet lool. Waaw, ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax, ndax lii moom képp ku ko def Ñun nga ko defal, waaye nag day mel ni kenn defalu ko, sa bopp nga ko defal. Waaw, li moom rafet na lool, macha Allah. Sant nañ bu baax, berne yi bëri na, xéewal yi bëri na, lépp rafet na. Waaw, lépp rafet na, lépp rafet na.
Dox sëñ Idi moom mi nga xam ne ci gars yi la bokk, suba ba léegi daa nekkoon ci affaire yi. Bu ko defee ñi laaj koy tuuti rek, ñi dem ci Idi, macha Allah. Idi.
Mar daa mën a wax nga lépp de.
Waaw, bismillah. Léegi bu ko defee Idi ngi nii, moom ci membre kii la bokk. Bu ko defee ñu laaj ko. Idi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, di la bëggee bu baax a baax a baax.
Waaw, lay delloo bëggee bu baax waaw.
Waaw, di la wax ne wax dëgg Yàlla Idi, lan ngay wax ci safar gi ak ban mbégte nga am? Soo ba léegi ñu ngi lay wër nag, mais boobu yaa ngi réer ci gaañi. Waaw, moom day làqatu. Léegi ñi lay laaj ne ban mbégte nga ci am?
Waaw, mbégte ma ci am moom, xam nga nit moom lépp looy def rek ngir Yàlla ak ngir jëmmi sëñ bi moom, pour man maanaam amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Te tey ñu ñëpp noo dëkk. Boo gisee lii li ko waral yëpp mooy maanaam ñun ñetti événement nañ am, muy safar ak burdu ak weeru koor joxe ndogu. Te loolu geste bu rafet la quoi. Est-ce que comprendre? Loolu mooy suñu objectif. Te ñun ñëpp ay jeunes nañ, maanaam groupe mag ñaa ngi fi, xale yaa ngi, ñëpp ngi ci biir, te ñun ñëpp dama booloo bokk ndey ak baay quoi. Affaire bi daal wax dëgg Yàlla affaire bu rafet la, initiative bu rafet la aussi que maa ngi kontaan bu baax a baax quoi, franchement quoi. Affaire bi moom jaar na yoon quoi. Di wax ne déwén Yàlla na ko fekk, te aussi que lépp lu ñu def ren, déwén Yàlla na def lu ko ëpp quoi. Waaw, loolu la
quoi. Léegi ñu ngi lay jaajëfal lépp Idi bu baax, kontaan nañ bu baax. Bu ko defee Hadj Daouda, suñu trésorier la ñuy dem, moom mi nga xam ne moom moo géré wàllum xaalis bi. Waaw, mi ngi nii, moom mooy Thierno, moom mooy borom World Sopp Nabi. Mi ngi nii, wax dëgg Yàlla bépp xaalis boo xamante ne mi ngi dugg ci biir groupe bi wala nit a ko fiy tàbbal pour bëgg lu leer, moom mii moo ko géré. Amul dara luy génn te du ko xam, amul dara luy dugg te du ko xam. Ñu ngi nii Thier, ñu ngi lay ziar, di la bëgg bu baax a baax.
Delloo ziar. Waaw, affaire yi mu ngi noonu, def nañ ko si jàmm, commencé nañ ko si bismillahi rahmaani rahim, jeexal nañ ko si alhamdulilahi rabil alamin, te am nañ ci réussite bu kawe suñuy njort. Waaw, foogee wuñ woon dina demee nii, mais macha Allah, Yàlla moom da ngay sabablu rek, moom mu mottali li si des. Waaw, ni moom yéene ngay am rek, li si des moom si loxo Yàlla nekk, te réussir nañ ko macha Allah. Waaw, di ñaan nag di ko teewe ay déwéni déwén. Ñu ngi nii nag di waajal gàmmu gi, war nañ fi def benn burdu bu exceptionnel bu am doole. Waaw, ci loolu tànk yooyu lañ nekk. Léegi ci wàccaay boobu lañ nekk. Xam naa ne sama gars yi ñoom tokkeeguñ de, dañuy door, dañuy doog a door. Ma ne ko dañuy doog a door. Waaw, di ñaan nag ñu teewee ko ak jàmm ak salaam, mu réussir comme nu bii réussir, ba yeneen yu si ñëwaat yi si ginnaaw yëpp ñu réussir ko ma incha Allah. Waaw, looloo nekkoon kàddu ji. Man nag ban mu xeebu gi, jëmm ko xeebu bi daal lañ jël dénk ko xaalis bi. Waaye damay ragal bés ñëw rek ma këpp kees gi quoi. Waaye Yàlla baax na, Yàlla moo ñuy dimbale rek ñu mun koo téye ci anam bu rafet. Waaw, gis nañ ni gars yi kontaan nañ ci yore bi. Ni ñaan Yàlla dooleel ñu rek, kàttanal ñu ba benn dërëm mu ci du ci manqué incha Allah. Ok, ñu ngi gërëm ñëpp, di siyaar ñëpp, di rafetlu lépp kay, lépp lépp baax daal macha Allah.
Sëñ Magay Njare, ñu ngi lay nuyu di la ziar, président.
Maar, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ne aouzu billahi mina sheytaani rajim. Gannaaw bañ sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nuyu ñi fi dëkk, mu ñu fi fekk di suñu yaay yi, ñoom mère Adja, ñoom Tandamaam, ñoom mère Awa Thiandoum, mère yi fi nekk yëpp ci cité bi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di gërëm sañu dëkkandoo yi ñi nga xamante ne affaire bi bañ leen ko yëgalee ba léegi tooguñu benn yoon. Di gërëm sama waa groupe, ku ci mel ni ñoom Idriss, nga xamante ne ni moom bi affaire yi kiyee biñ jàppee bés ci saasi, moom moo njëkk génnee ñuq ci poosam ne am maa ko def. Yow tamit Daouda, ñu sant waa Castor TV, ñaan leen Yàlla, Yàlla na nekk ay chaînes yi chaînes yi chaîne. Ñun daal Castor TV ñun mooy suñu télé. Waaw, ndax nit moom balaa ngay bay ci weewu jàmb da ngay bay ci say tàng ba pare. Waaw, te boo laaxee balaa ngaa jaay il faut nga laax nga lekk ba pare. Kon donc Castor TV ñun mooy suñu télé. Castor TV moom lañ am, moom lañ gëm, te moom la ñuy seetaan, te moom la ñuy dooleel ba mu nekk télé incha Allahu rabbi, ci barke Seydil Hadji Malick. Jaajëf, am leen jàmm.
Bu ko defee nag ñi daal di mujjee ki nga xam ne moom moo di Serigne Khadim Thioune, moom nga xam ne moom affaire yi daanaka ba mu dooree ba léegi mi ngi ceeg ñun, ànd ceeg ñun, di ci jëflanteeg ñun. Waaw, te bañ képp kenn kenn mer. Waaw, wax dëgg Yàlla boobu ba léegi mi ngi ci nekk ci ànd ceeg jaamu Yàlla yi. Daanaka ci biir place am bii lañ toogee woon amee mbébét bi. Waaw, ñu waxtaan ci def benn yoon rek affaire yi dox. Boobu ba léegi nag bii mooy deuxième fois ñuy def safar bi.
Waaw, te moom Yàlla dogal na fekkaat na ko fi. Léegi bu ko defee ñu nuyu sëñ Xaadim Cuun rek, di ko ziar bu baax a baax. Sëñ Xaadim, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay siyaare bu baax, Baye Mar, di siyaare mbokk taalibe yi fi teew. Di wax ne auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen nuyu.
Waaw sëñ Xaadim, waaw, sànq ba léegi ñu ngi lay wër ci mbooloo mi, mais boobu fekk na ne yaa ngi ci liggéey bi ndeysaan. Waaw, léegi ñi lay laaj nag noo dundee mbégteew tey bi ak safar geeg ak mbooloo mi.
Waaw, mu mel ni ñi ginnaaw bi leen siyaare bu baax, di kontaan lool, ndax maanaam lii daa yombul. Ren mooy suñu deuxième année ñu dajale lii. Mu mel ni lii amul murit, amul tijaan, amul xaadir, amul laayeen. Ñun suñu waa koñ bi ñoo waxtaan, wax dëgg Yàlla, créé lu mel ni lii, association boo xam ne dafa yaatu. Ñoom ñetti passion. Ku su mel ni weeru koor bu jotee dañuy defar ay ndogu, bu gàmmu jotee ñu burdu, bu màggal jotee comme nii tey ñu safar, togg ay ñam, jox jaamu Yàlla yi. Wax dëgg Yàlla sax sëriñ bi safar gi da cee woote ren di berne. Waaw, tey mu mel ni def nañ ko, rendi nañ, berne nañ, séddale nañ ko jaamu Yàlla yi, yaa koy barkeeloo. Waaw, lii daal mooy cant gi, li mooy dëgg-dëgg cant gi.
Waaw, léegi sëñ Xaadim, ñi lay laaj comme yéen a ngi ko yàgg di def, mais bii bi ci boppam lii tax ngeen koy def, lan moo tax ngeen koy def, ak ñin ñi nga xam ne bëgg nañ ci bokk, bëgg a ñëw fekk ci leen ci lii ngeen di def, nga xam ne Yàllay kese la, boobu ba léegi seen i am-am, seen i mën-mën lépp ngeen di jël di ko def ci bés bi. Léegi ñi lay laaj ne comme tey ji ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi gis affaire bi ak ba boobu ba léegi bi mooy deuxième année ngeen koy doo ko def, ngeen koy defaat, léegi ñi leen di laaj lan ngay wax ñooñu ak lan nga leen di sànni kàddu.
Waaw, lii sabab bi dañoo bëgg jeune quartier bi ñu doon benn. Loolu rek mooy sabab bi. Ndax boo xoolee bu ñu si génne kii murid la, bu ñu si bëggee kii tijaan la, dañoo bëgg lépp doon benn. Yaakaar naa ne groupe nañ, créé nañ groupe WhatsApp boo xam ne ku bëgg a bokk, numéro bi affiché nañ ko, après dañ ko affiché écran bi. Ku bëgg a bokk, bon contacté dina la dugal. Wax dëgg Yàlla, ñun ñett yi rek mooy suñu passion. Wax dëgg Yàlla, di santaat waa koñ bi. Wax dëgg Yàlla, waa cité urbanisme, ñaari boulangerie ñu su mel nii, waa kër gi, mère Adja Baye Mansour, soxna Kiné Diallo. Wax dëgg Yàlla, ba ñu ngeen di sant bu baax a baax a baax a baax. Place yi nekk si corniche bi yëpp bàyyiwuñu kenn. Yëngi dëgg ñoom, maanaam jëf yi dañu ko jàppe ni seen bos. Dafa neex ci xol, wallaahi, kenn ku ne boo jàppee rek mu neex. Ñi leen di sant, leen gërëm. Yàlla daa dogal mënuñoo lim ñëpp, mais corniche bi ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi gërëm ñëpp. Incha Allah rabbi, xoolal maanaam yëf yi nu mu yokkutee, xoolal bu daaw ba, xoolal bu ren ba. Ren dañoo def pati pati, maanaam mbaxal, maanaam def ceebu yàpp, maanaam boisson yi, soow yi, berne yi, bàyyiwuñu dara dara dara. Te man jàpp naa ne man déwén lay daax. Waaw, incha Allah rabbi. Te dans 20 jours burdu baa ngi ñëw. Waaw, waaw, ndax sëriñ dana wax na ku ñu ko timbax jërë mbax la ko. Kon maanaam ci burdu bi dañ ko war a timbaxee ba mu neex kon. Incha Allah rabbi, waaw, burdu bi dans 20 jours rek dañ ko war a def ba mu neex. Incha Allah.
Waaw, bu ko defee comme noonu, wax dëgg Yàlla, Sëriñ Xaadim, ñun bëgg nañ ci moom loolu. Dañuy def de quelques seede rek yoo xamante ne yenn quelques seede yoo xamante ne rek dañ koy daal di def. Waaw, te moom mooy wax dëgg Yàlla, moom daanaka ñoom ñooy suñu mag, ñoom ñoo nekk si ñun, ànd ak ñun di doxal, di def, di dindi. Waaw, daanaka ñun ñii daanaka ñoo gérer lépp. Waaw, wax dëgg Yàlla, bépp conseil buñ ciy def rek dañuy laaj suñu yaay ak suñu mag yeeg képp ku nekk. Ñun dañoo boole ñëpp ñu nekk benn. Waaw, léegi nag loolu noonu nag ak contentement boobu noonu nag dañ koy firndeel fii tey, di wax ne tamit ñi bëggoon teew te teewuñu, ñoo ñëpp ñu ngi leen di bëggee, di leen sant, di leen wax ne wax dëgg Yàlla ñoon seen yéene ci groupe bi ñun yëg nañ ko. Waaw, di leen wax comme ni ko sëñ Xaadim waxee. Waaw, daanaka burdu baa ngi ñëw dans 20 jours, incha Allahu rabbi. Buñ jàppee date rek dinañ ko wax, incha Allahu rabbi. Bu ko defee fésal ko, bu ko defee ñëpp, képp koo xamante ne nii ñu ko defee ci safar gi, noonu la ñuy àndaataatee ak murid yeeg tijaan yeeg xaadir yeeg laayeen yeeg ñëpp. Waaw, njaago yi sax ci biir ñëpp pour sargal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, bu ko defee mawlaaya ji sall ji jolli, ñi ànd ak jaamu Yàlla yi, joxe bernde yi, ñëpp bég. Bu ko defee lépp rek ci guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ànd ak gaa yu baax yi comme ni ko ñëpp waxee, ñoom sëñ Xaadim, ñoom Cargaan, ñoom Jiili, ñoom ñëpp. Waaw, di wax ne ñi bëggoon ñëw te ñëwuñ, ñun ñëpp ñu wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp ñëpp Yàlla lépp bépp yiw buñ ci am, Yàlla nañ ko bokk ñun ñi fi toog ñëpp. Amiin yaa rabbal aalamiin. Bépp yiw buñ fi am rek ñu ngi koy wax ne Yàlla nañ ko bokk ñun ak waa Corniche, waa Géejawaay, boole koog waa Dakar, boole ko waa àdduna, ndax ñëpp xaj nañ ci. Waaw, ndax benn café gii sëñ Ibulaay di joxe, képp kum ko jox rek te mu sedd ci xolu nit ki rek, Yàlla bu la ko fayee rek xaj na loolu kiiwuñu ko. Yàlla boole ñu ñun ñëpp, jéggal ñu suñu bàkkaar. Bu ko defee, waaw, loolu daal lañ amoon loo xamante ne nii noonu la safar gi demee. Di la sant yow mii Castor TV, ndax boobu ba léegi lépp lu ñu xewle rek yaa ngi ci kawam. Waaw, boobu ba léegi lépp lu ñu xewle yaa ngi ci kawam. Waaw, ñun lépp amul bañ dalee départ ba léegi Yaa ngi ànd ak ñun di la ñaan sa télé bi, sa kii bii nga yor, site bii nga yor, yàlla na ko Yàlla def télé, def ko ay télé télé ba nga dem bay yabalaate ay kii, diw dewal fii, diw demal fii, diw demal fii. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Kon ni ko maire yi ñaanee, ñu ngi lay sant bu baax xaaj Daawda, di la bëggee, di la wax ne ñun say raq lañ, waaye magoon nañ la. Waaw, wax dëgg Yàlla magoon nañ la, mënoon ngaa mel neneen, waaye ñun magoon nañ la. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ bu baax. Li ngay def laajoo ñu si dara, yaa ngi ànd ak ñun, macha Allah, ñu ngi kontaan bu baax.
وارزقنا فضله من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان، وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والضلالة والطغيان، ونبهنا قبل المنايا أن من القفلة.